Doom bokkul ci sëy, bonus la rek boo xamante ne nii Yàlla suñu Boroom mooy may ki ko neex ak heure bi ko neex. Ba tax na nag histoire bi ki ko dund moo ngi tudd Mati. Mati nag sëy na ak boroom këram lu ëpp 12 at, 12 ans, mënul am doom, mënul am dara. Loolu nag moo tax ba waa koñ bi, mbokki jëkkëram, ay mbokkam, ñëpp commencé kaa xas, commencé kaa ŋàññi, naan kan yow doo jigéen ju baax, mënoo am doom. Ba tax na nag loolu Mati mi ngi koy commencé sonal, commencé kaa metti, mu nekk di ko xalaat, di misère. Benn bis nag ñu daal di koy boole ak benn maaman, benn njabarkat. Ba mu demee ci njabarkat ba nag pour bëgg kaa wax ne que dama bëgg am doom, njabarkat bi daal dina koy xamal ne que mën naa la defal ba nga daal di am doom, waaye nag dafa am njëg gu muy laaj. Mati daal di nangu. Ba tax na Mati, njabarkat bi daal dina koy xamal ne que sa doom ji bés bu amee 7 at, muy 7 ans, da nga koy daal di indiwaat ci man fii. Moo xam nga nekk ci naqar, moo xam nga nekk ci bànneex, waaye il faut que nga ñëw ànd ak moom fii. Mati daal di d'accord. Ba tax na nag Mati daal di nay am doom. Xale bi daal di dem ba am 7 at, di 7 ans, mu war kaa indiwaat fii nga xamante ne nii mooy ci njabarkat boobu di sëriñ bi. Mati daal di koy fàtte fàttelu. Ba tax na nag ca guddi googu noonu ci la commencé gis di dund ay affaires yu yéeme, ndax dafay tëdd ba guddi ñuy daal di fëgg ak buntam, beneen xale boo xamante ni dafay daal di ñëw nekk ak doomam jooju noonu nga xamante ne nii sëñ bi moo daal di koy defal ba mu am ko. Ba tax na foofu la commencé nag di gis ay affaires yu yéeme, yu doy waar. Ba mu teewee doomam ji nag daal di koy taf si dënnam ba suba ga, ci la daal di yeewu, gisul doomam, gisul dara. Mu daal di jaaxle, nekk ci ay tolof tolof yu metti, commencé di gis ay affaires yu doy waar. Mais balaa may ñëw ci histoire bi nag, ma lay wax nga dal ak jàmm ci chaîne YouTube bii di Wolof Histoire. Su fekkente ne gan nga ci chaîne bi wala nga mën a seetaan te abonné go, invité naa la pour nga abonné ci chaîne bii di Wolof Histoire pour yokk ñu doole, mais aussi nga aimé vidéo bi. Bul fàtte activer cloche notification bi, comme ça buñ dugalatee yeneen vidéo histoire rek nga mën di ko teel a gis. Ay ca ñu dem. Histoire bi moo ngi xewee Kaolack. Xam naa di ngeen yewe naa waa Kaolack trop, waaye foofu la xewee. Foofu nag am na jenn jigéen joo xamante ni ñëpp a daal di xam, tudd Mati. Dafa daal di triste, noppi lool. Moom nag sëy na ak borom këram 12 at, muy 12 ans, mësul am doom, mësul am ëmb bu yàqu. Ba tax na ba muy door a commencé nag, nit ñi dañ doon wax naan sëy bu bees la rek, garaawul, dina am doom. Lu ñuy gën a dem, nit ñi di xaar, waaye nit ñi seen xaar googu noonu dafa mel ni mënatuñoo xaar. Ñu commencé nag di ko wax ay wax ci suuf, di ko ngunum ngunumi. Ba tax na nit ñi dañ koy daal di xoolee ne ko yow doo jigéen ju baax, mënoo am doom, danga jaasir, moo tax mënoo am dara. Jëkkëram nag di Idrissa daf ko daal di bëgg lool, malgré que ñoom ñaar amuñu doom boobu ba tey. Waaye jëkkëram fi mu toll nii mooy commencé nag di changer, di soppeeku ndax waxi nit ñi. Chaque jour ñu daal di koy wax ndax sa jabar ji nii mënul am doom, du jigéen ju baax. Ba tax na buñ toogee di añ sax wala ñuy lekk wala ñuy def dara ci table bi, dañuy commencé di xuloo ci ay détails yu ndaw yoo xamante ne ni mën naa ñàkk, te li ko waral mooy ñàkk am doom ji ak nit ñi li ñuy wax. Am na benn ngoon nag, boobu moo nekk bu mujj, am benn dëkkandoo Mati daal di ñëw nag. Moom nag tàntaam la, daal di koy wax ne ko: "Mati, yow bi nga sëyee ba léegi mënoo am doom, mënoo am sax ëmb bu yàqu. Kaay ma boole laax sama benn maaman boo xamante ne nii xale maam du laal suuf, moo ngi dëkk ca booru peggu dëkk ba. Benn góor la goo xamante ne nii ku téye boppam la te du la defal dara ba daal di koy wax. Ku am cër la te ku jox cër la nag." Mati daal di commencé di am xel ñaar, waaye nag amoon na loo xamante ni doon na koy ragal, ndax bi mu sëyee ba léegi amul doom te nit ñaa ngi wax. Mu daal di fas yéene nag ne dafay daal di tenter chance am, gannaaw fi mu toll nii pexe amatul te tiitaangeem moo ëpp doole foofu li nga xamante ne nii mooy lu muy ragal. Ci la daal di fas yéene dem ci sëriñ boobu noonu nag, daal di egg ca këram. Ba mu eggee daal di toog ak moom, commencé di ko xool nag, ñuy xoolante lu yàgg te waxuñu dara. Sëriñ bi daal di koy xamal ne que xam naa li la fi indi, yow li nga bëgg mooy nga am doom rek, mais nag li nga bëgg noonu dafa am njëg goo xamante ne nii moom ngay daal di joxe pour mën ko am. Mati daal di commencé yëg ci xolam nag, xol baa ngi tëf tëfi, muy commencé tiit. Mu ne ko: "Ban njëg laa war a joxe?" Sëriñ bi daal di koy xamal ne que doom ji nga bëgg, bés bu amee 7 at, muy 7 ans, lépp loo xamante ne nii am na si, muy lu neex wala lu naqari, da ngay ñëw ak man, ànd moom ñëw ba si man fii nii ak lépp lu xew. Mati nag laajtewul dara te bëggul dara loo xamante ne nii la ma waral lool noonu. Ba tax na daal dinay nangu li ko sëriñ bi wax noonu, nekk amul benn problème, dinaa ko def. Sëriñ bi daal di koy am lu mu ko jox pour mu daal di koy naan 3 fan, tere ko tamit mu wax ak kenn 3 fan yooyu mu koy naan. Ba tax na weer après kii di Mati daal dinay ëmb nag, tollu diggante. Waa dëkk bi ñëpp di commencé wax Naan Mati ëmb na, Mati ëmb na, lii nii mënul nekk, lii ay kéntaam la. Ñi nga xamante ne nii ñoo ko doon jëw naan kan mënoo am doom, doo jigéen ju baax, ñëw commencé di ko ndokkale, di ko félicité. 9 mois après, Mati daat nay am doom ju góor nag, ju rafet, ju nekk ci wér gu yaramam. Mu daal di koy tuddee Ismaïla. Ismaïla moomu nag moo ngi commencé di màgg ci mbëggeelu yaayam, nekk xale boo xamante ni dafa daal di dal tey, waaye tamit muus lool, te xoolam dafay daal di mel ni xoolu mag ñu njëkk ña, ndax xool bi dafa daal di xóot lool. Ba tax na après ay at nag, kii di Mati moo ngi dund ak doomam jooju noonu. Léegi sax mooy commencé fàtte digge bi nga xamante ni digge woon nag ak sëriñu njabarkat boobu noonu. Ba tax na am na yenn guddi parfois dafay daal di commencé di xalaat kàddu yi mu digge woon ak sëriñ boobu noonu. Biir bi di commencé métti, di taññ. Ca suba ga nag lépp daal di jaaraat yoon, mu nekkaat ci jàmm. Kii di Ismaïla nag, ba mu demee ba daal di am 6 at, di 6 ans, ci la commencé di laajte nag ay laajte yu doy waar, ay laajte yu yéeme, naan kan: "Yaay, fi ñu war a dem dafa sori wala ah?" Yaayam daal di koy wax ne ko: "Fan lañ war a dem?" Mu ni ko: "Fële nale." Daal di koy joxoñ benn bërëb ak baaraamam. Yaayam daal di koy xool, mu koy xool, waaye yaayam gisul dara. Commencé di yëg nag ci xolam ne am na loo xamante ni mooy waaj xew ci ginnaawam. Ba tax na bés bi nga xamante ni ci la Ismaïla daal di amee 7 ans, ci jour anniversaire am, ci guddi googu noonu nag dafa daal di am ku ñëw fëgg seen buntu ñetti fëgg. Ba tax na kii di Idrissa, di jëkkëri Mati, moom bés boobu noonu nekk fa woon, dafa liggéey ji woon, waaye Mati moo ngi fa woon ak doomam jii di Ismaïla. Mu daal di xam ne nag digge bi nga xamante ni digge woon nag ak sëñ bi mooy commencé ñëw, ndax buntam bi kenn mësu kaa fëggee nii nag. Mu commencé di tiit, commencé lox, waaye tëjewul benn yoon. Mais kiy fëgg moom mi ngi fëgg ba tey, nekk ci bunt bi. Fëgg yi commencé diis, commencé fort. Ismaïla di doomam daal di koy wax ne ko: "Yaay, tëjël bunt bi, tëjël, moom ñëw na, ñëw na." Mati commencé nag, yaram bi di commencé daw nag. Mu ne ko: "Kan moo ñëw?" Ismaïla daal di koy tontu ne ko: "Ki nga digge woon ak li nga digge woon ak moom." Mu commencé di jooy nag, di génne ay rongañ. Mu ne ko nag: "Duma la daal di baal benn yoon." Ba tax na dóor yi mooy commencé di fort, jékki saay rek lépp daal di ne selaw. Guddi googu noonu nag Mati daal dinay jël doomam jii di Ismaïla, taf ko ci dënnam, nelawul benn yoon, téye ko rek pour bañ kaa bàyyi. Ca ëllëg sa nag ba mu daal di yeewoo, gisul foofu noonu dara, gisul tamit doomam ji nga xamante ni moom la tafoon ci dënnam. Bunta bi daal di ubbeeku, te bunta bi daf ko daal di tëjoon ba mu dëgër këcc nag. Ismaïla daal di nay réer, kenn xamul fu mu nekk, kenn xamul ci lan la nekk. Kër gi nag commencé jaxasoo. Idrissa di pàppam, di borom këru kii di Mati, daal di fas yéene woo police nag pour ñu def ay recherche ci doomam ci koñ bi, ci dëkk bi yépp, laajte koo xamante ni gis na ko wala dégg na ko, waaye kenn gisul dara, kenn déggul dara. Mati nag xam na bu baax fan la doomam jooj noonu daal di dem ak kan moo ko jël. Ci la daal di demee ci kër sëriñ boobu noonu mu daal di digge woon li mu digge woon ak moom. Ismaïla daal di toog ci buntu kër gi nag, daal dina tekk, mu mel ni dafa am koo xamante ni moom lay xaar. Ba tax na bu muy xool, xoolo bi dafa daal di yéeme lool. Mati daal di commencé di yuuxu nekk Ismaïla, commencé daw ñëw si moom, daal di koy xool, waaye Ismaïla retaanul, deful dara. Ismaïla daal di koy wax ne ko: "Yow soxna si, yow lan la? Danga juum wala? Man du man de, tudd ba Ismaïla." Mati commencé yëg ci xolam, xol bi di dagg, ndax doomam la jàkkaar lool noonu. Doomam ne ko: "Yow la kan?" Sëriñ bi daal di génn ndànk nag ne ko: "Yow Mati, danga defoon benn digg boo xamante ne nii danga ma daal di war." Mati daal di koy wax ne ko: "Jëlal lépp, jëlal sama ruu, jëlal sama dund, waaye sama doom ji bu ko jëlaat, bàyyi ko ak man." Sëriñ bi daal di koy tontu ne ko: "Sa doom ji nii moomoo ko, kii dana la koy daal di aaloon, waaye yow doo fay bor." Mati commencé sukk nag ñaari oomam di ñaan sëñ bi, di ko saraxtu. Sëñ bi daal di koy xool lu yàgg ne ko: "Mën na daal di ñibbi ak yow, waaye nag du mel mukk ni mu meloon avant mu fi ñëw." Mati daal di nangu nag. Ba tax na àddina ki nga xamante ne nii mooy Ismaïla. Waaye nag am na loo xamante ne nii daal dinay soppeeku, ndax Ismaïla mi xamante ni dafa doon retaan, nekkoon ci jàmm, léegi.
Reetaanatul, defatul dara, fawatul, même jooy sax defatu ko. Dafay daal di taxaw ay waxtu yu bari fu kenn nekkul, di xool benn bërëb kese. Parfois dafay daal di nekk ba ay 3 heures du matin, du wax ak kenn, du lijjanti kenn. Mati daal di koy gis mu taxaw nag ci ëtt bi, di commencé di mel ni kuy wax ay baat. Ba tax na am na benn guddi nag daal dina koy wax ne que yow daal di ngay yàq li nga xamante ne ni moom nga digge woon di pacte bi, waaye nag mu ngi lay daal di xaar bés bu ne. Gannaaw loolu nag ci la musiba yi commencé. Kii di borom këru Mati di Idrissa daal dinay mujjee ñàkk liggéeyam. Kër gi commencé tàkk nag ci benn côté bi, te kenn xamul tàkk-tàkk bi lan moo ko waral. Mati moomu noonu daal di mujjee feebar, feebar bu metti sax. Ba tax na benn at après, kii di Ismaila tamit daal di nay réeraat, demaat, kenn xamul fu mu nekk nag. Waaye nag bi yoon dafa daal di réer te kenn mënu kaa gis. Sëriñ bi nag daal di nay génn dëkk boobu noonu bu yàgg. Ba tax na këram gi dafa daal di wéet, kenn nekku fa. Mati nag fi mu toll nii dundam gi yépp dafay daal di toog ci bunt bi di daal di xaar guddi gu jot. Ba tax na biir wi bu nekk ak ngelaw lu nekk dafay daal di yaakaar ni ki daan ñëw noonu dafa war a ñëw, waaye nag ba tey ñëwul, gisul dara, déggul dara. Ba tax na ci dëkk bi dañuy daal di wax naan bul mës a dige loo xamante ne nii doo ko daal di def, ndax njëg gi doo ko xam dëgg-dëgg. Gannaaw ba Ismaila daal di réeraatee nag, am na loo xamante nii daal dinay yàqu nag ba faw ci Mati. Ba tax na ba muy door a commencé, Mati dafa doon commencé di jooy, commencé di yuuxu, commencé tamit di ñaan, ba si yàgg mu commencé dëgëral. Bés yi di commencé dem nag, moom nelawatul benn yoon. Dafay daal di toog jàkkaarloo ak bunt bi guddi gu jot, di yaakaar ni ki daan ñëw di fëgg buntam boobu noonu ñetti yoon dafay ñëw, waaye kenn du ñëw. Idrissa di borom këram daal di koy ñëw di ko naxtaan ne ko: Mati, bàyyi li ngay def nii te nga ñëw dem tëdd ji, kii du mës a ñëw, li ngay def nii baaxul de, il faut que nga gëm Yàlla, nangu ndogal, moom dem na te dootul ñëwaat. Mati daal di tourné nag, daal di koy xool ne ko moom demul, dañ ko daal di nangu ci man rek, waaye demul. Ca suba ga nag am na benn meer boo xamante ni moo ngi dëkk ci dëkk bi, daal dinay ñëw xool ko ndànk ne ko bu fekkente ne sëriñ bi ngay xool, sëriñ bi moom soriwu la benn yoon, dafa daal di nekk foo xamante ne nii doo ko mën a gis bu baax a baax rek, waaye mu ngi ci booru garabu mango gi ci dëkk buñ naan Foundiougne. Mati nag fi mu toll nii xoolam bi daal dinay changé, ndax ni mu triste woon léegi daal dinay am détermination bu yéeme, daal di fas yéenee dem ci fi ko meer bi daal di tegtal noonu ne ko fël sëñ bi daal di nekk. Gannaaw ba mu doxee nag ay waxtu yu bari, daal dinay gis kër googu noonu meer bi daal di koy waxoon mu nekk ci booru ndox mi. Foofu nag la sëriñ bi daal di nekk nag. Ba tax na ba mu egsee nag, sëriñ bi daal dina koy wax ne ko man xamoon naa ne di nga ñëwaat. Mati daal di koy wax ne ko jox ma sama doom, jox ma sama doom. Mu ne ko sa doom, yow ba léegi nii xamoo li xew, yëgoo li xew. Nekk nag ñëwal ci biir nga ñëw xool. Sëñ bi daal di koy wax loolu. Ba tax na ba mu duggee ci biir dafa daal di diis lool ci moom, ndax foofu noonu ay sondeel moo fa nekk yu ñuy taal, mu am lu ñu dessin ci suuf. Ba si yàgg rek kii di Mati daal di gis doomam jii di Ismaila ci coin bi, mu daal di ne tekk, yëngatuwul, deful dara. Mu daal di koy yuuxu nekk Ismaila, Ismaila, daal di ubbi ba di nag, waaye nag bi yoon Ismaila lijjantiw ko, faalew ko. Te Ismaila dafa mel ni mag yooyu nga xamante ni ñoo demoon ba dikkaat. Mu daal di koy wax nekk yaay. Sëñ bi daal di koy ñëw jege nag nekk yow li nga bëggoon, bëggoo woon doom joo xamante ne nii dafay nekk doom kese, waaye nag danga bëggoon a tas ab natt boo xamante ne nii ci famille bu nekk dafa war a daal di tolloo, te yow da nga daal di forcer pour ñëw am ko. Mati daal di koy tontu ne ko man li ma bëggoon mooy nekk yaay rek kese laa bëggoon, ak wax nit ñi laa bëggoon a daal di arrêté. Mu ne ko nag nekk nga yaay, waaye nag li nga nangu woon ci pacte bi ba léegi moo ngi fi. Mati commencé lox nag, ba si yàgg rek mu commencé def ndànk-ndànk, génnee benn sachet boo xamante ne nii mu ngi ko dencoon ci biir yéreem bi, Sachet boobu nag benn meer moo ko joxoon, meeru fajkat, waxoon ko tamit ne que lii ma lay jox nii lu ndaw la waaye lu am solo la, te bu fekkee da nga bëgg tas loo xamante ne nii mooy ci wàllu pacte yoo defoon ak seytaane ak yu demee noonu, il faut que nga daal di joxe lii nii pour mën a am jàmm ak salaam. Ba tax na ba mu ko génnee nag di commencé di wis, sëñ bi daal di na koy wax ne ko yow looy def nii? Mati daal di koy wax ne ko damay joxe li nga xamante ni mu laa war a joxe. Commencé di wis poudre boobu noonu ci foofu noonu sëriñ bi daal di bindoon ci suuf yi mu tracé woon noonu. Ba si yàgg rek ngelaw lu doy waar daal di commencé ñëw, kenn gisatul sëriñ bi, kenn gisatul Mati, lu dul ab lëndamaay kese. Kër gi commencé di yëngatu nag, Ismaïla di commencé di yuuxu, di yuuxu yuuxu yoo xamante ne nii dafa mel ni dafa am ñoo xamante ni ñoom la nekkal ñuy yuuxuwaale tamit. Sëriñ bi commencé yuuxu tamit nekk nag fi mu toll nii xamoo yow li ngay def nii, xamoo li ngay dindi. Ba tax na miiri kër sëñ bi mooy commencé tamit di dagg di xar, suuf si di commencé di xar. Mati daal di daw dem ci doomam, daal di koy jàpp nag taf ko ci dënnam. Yaram bi nag commencé di mel ni luy lakk. Doom ji daal di koy wax ne ko yaay, dama commencé sedd, dama commencé liw. Ba ci yàgg rek lépp daal di ne selaw. Mati ba mu daal di ubbee bëtam rek moom kese moo fa daal di nekk. Kër gi daal di mel ni mosu faa nekk daal di dem. Sëriñ bi daal di dem tamit, kenn xamul fu mu dem. Kii di Ismaël di doomam daal dinay nekk ci ay loxoom, mu taf ko ci dënnam, commencé di nooyi nag ndànk-ndànk. Bët yi nag commencé di mel ni bëti xale nit njaay. Mu ni ko yaay, lan moo tax ngay jooy? Mati commencé nag taf ko ci dënnam rek, waxul dara, ndax li mu bëggoon mooy jëlaat doomam te jëlaat na ko. Waaye nag njëg gi ba tey jeexagul de, gannaaw sëñ ba mu demee nag te gisu ko. Gannaaw ba mu ñëwaatee fi nga xamante ne nii mooy Kaolack nag, daal dinay gis këram ñu daal di koy mel ni lu ko ab tàkk-tàkk bu fa amoon bu yéeme bu doy waar. Kii di Idrissa di jëkkëram daal di réer 2 fan, kenn xamul fu mu nekk. Loolu la ko dëkkandoo yi daal di wax. Seet nañ ko fu nekk waaye gisuñu ko. Dëkkandoo yi di commencé di wax nag naan dañuy gis benn waaju nduroog Idrissa muy dox ci mbedd yi, bët yi daal di yéeme lool, doy waar. Waaye nag du wax ak kenn, du lijjanti kenn. Mati daal di xam ne nag li mu waroon a def def na ko, waaye lépp fajoogul li mu war a fajoo, ndax bor moom danga ko war a fay ba mu mat sëkk. Ismaïla mooy commencé di màgg normal nag comme nit, di commencé di reetaan, di foo, di dund aafiyam, di dund salaamam. Ba tax na at mu jot, jour bi nga xamante ni ci la amee woon 7 at, di 7 ans, bu min mi jotee pile dafay am ku fëgg seen buntu, ñetti fëgg comme ni nga daan fëggee, fëgg yu foor sax. Saa su ne dafay fëgg ñetti fëgg, waaye Mati di yaayam du ubbi, du def dara. Am na benn guddi nag boobu Ismaïla amoon na lu tollu ak 15 ans, daal di laaj yaayam ne ko yaay, lan moo tax at mu jot dina am ku ñëw fëgg suñu bunt bi, lan moo tax loolu? Mati di yaayam daal di koy xool lu yàgg ne ko ndax dafa am yenn digge yoo xamante ne nii du mës a dee. Guddi googu noonu nag fëgg yi ñuy fëgg noonu dafa commencé gën a fort, gën a takkarnaase. Porte bi di commencé di yëngu yëngu yu am doole. Kii di Ismaïla daal di jóg nag ndànk nekk nag yaay, fi mu toll nii waxtu bi jot na, léegi nag il faut que ma daal di dakkal lii nii. Mati di yaayam commencé di yuuxu naan kan Ismaïla toogal, Ismaïla lii mënoo si dara. Yaayam demoon na ba koy téye, mu daal di koy bëmax ndànk ne ko toogal yaay, bii yoon nag ñoom bëgguñu ma rek, waaye dañoo daal di bëgg loo xamante ne nii mënul nekk. Bunt bi commencé di ubbeeku nag te kenn ubbeeku ko. Am benn ngelaw lu foor daal di dugg ci seen kër googu noonu. Dëkkandoo yi di commencé di wax naan dañuy gis benn affaire mu daal di génn ci kër googu noonu ci guddi googu noonu. Ba tax na ci ëllëg sa nag kër gi dafa daal di ne tekk, kenn xamul nu mu demee nii. Ismaïla moom mi ngi woon ci néegam di nelaw, waaye Mati di yaayam moom kenn gisu ko, kenn xamul fu mu nekk, kenn xamul ci lu mu nekk. Depuis bés boobu noonu nag kenn fëggatul ci bunt boobu noonu. Ba tax na ci dëkk bi dañuy daal di wax naan Mati Daal dinay fay borom boobu noonu. Ba tax na am na yenn bés yoo xamante ni dañuy daal di gis ngelaw lu foor daal di jóg, ñu daal di mel ni kuy dégg benn jigéen buy wax naan bul mës a dige loo xamante ne nii xamoo ko wala doo ko fay. Ba tax na gannaaw ba Mati daal di réeree nag, dëkk bi yépp daal dinay nekk ci guuta, lépp daal dina selaw. Kii di Ismaila daal dinañ koy gis mu nekk seen biir kër, nekk ci biir saal bi, ne tekk, waxul dara, deful dara. Ba tax na dëkkandoo yi ba ñëwee daal di koy laaj nekk ana sa yaay yow Ismaila? Ismaila dafa leen daal di tontu rek ne leen dafa daal di tëj li nga xamante ne nii mooy bunt bi ci ginnaawam, waaye kenn comprendrewul lan la Ismaila bëgg wax. Police daal di ubbi benn enquête, waaye gisul benn trace, gisul benn infraction, gisul tamit benn signe boo xamante ne nii dafay wane ni xeex la woon wala histoire la woon, lu dul porte bi nga xamante ne dañ ko daal di tëj ndànk ci ginnaaw. Mu mel ni daal dafa am loo xamante ne nii moo daal di jaar foofu noonu te ubbiwu ko. Kii di Idrissa nag moom kenn gisatu ko, kenn xamul fu mu nekk gannaaw boobu noonu yëpp. Ismaila daal di commencé nag di wax ak benn tantam boo xamante ne nii moo ngi nekk booru Dakar. Foofu la commencé di màggee, commencé muus nag, commencé mature mature bu yéeme. Te tekk nag doon koo xamante ni dafay seetlu bu baax a baax. Ba tax na at mu jot, bés bi nga xamante ne nii moo nekkoon bésu anniversaire bi muy am 7 ans, dafay daal di réer nag ay waxtu, kenn du xam fu mu nekk, kenn du xam ci lu mu nekk saa su ne bés boobu jotee. Ba tax na ci ëllëg dañ koy daal di gis mu nekk ci benn buntu, moo xam buntu kër lay doon bu ñu daal di bàyyi, wala buntu bitik boo xamante ni ko daal di tëj, wala sax buntu jàkk boo xamante ni dafa daal di wéet, kenn nekku fa, mu daal di fay taxaw mel ni kuy xaar kenn. Ba mu amee 18 ans nag, ci la Ismaila daal di fas yéene nag ne dafay ñëwaat fi nga xamante ne nii mooy Kaolack, ñëwaat ci seen kër gi nga xamante ne nii moom mooy kër yaayam ak papaam. Kër googu nag fi mu toll nii kenn dëkku fa, waaye ngelaw lu doy waar moo fa daal di nekk, daal di ubale kër gi yépp. Mu daal di jël loxoom tekk ci buntu kër gi nag dugg. Mu mel ni dafa am ñetti dóor yooyu noonu mu daan dégg, daal di dóoraat ndànk-ndànk, waaye nag bi yoon dóor yi ci biir kër gi la daal di jóge, jógewul ci mbedd mi. Mu commencé nag xol bi di tëf tëfi, waaye nag Ismaila arrièreul, delluwul ginnaaw. Mu ni ko nag fi mu toll nii pare naa. Porte bi di commencé di yëngatu, suuf si di commencé di yëngatu, di xar ci ay tànkam, mu koy sentir. Mu daal di dégg genn kàddu goo xamante ni dafay mel ni kàddu mbokkam gu sori nekk ci booru garab gi. Mu ni ko pacte bi nga xamante ni moom lañ signé woon, pacte bi deewul de, waaye dafa daal di soppaleku ci ki nga xamante ne nii moo ko yoroon. Bunta bi di commencé di ubbeeku ndànk-ndànk. Ba tax na ci ginnaaw nag gisul li nga xamante ne nii mooy ab mbedd wala yoon, gisul tamit guddi, dafa daal di lëndëm këriis gu doy waar. Ba si yàgg rek am benn affaire bu daal di ñëw, kooku nag mooy Mati. Waaye nag xar kanamam fi mu toll nii dafa mel ni benn jànq wala bokk mel ni benn meer. Mu ni ko yaay. Ismaila daal di koy wax loolu. Mati daal di koy xool lu yàgg, nekk nag dama la daal di sàmm ba mu mat sëkk. Ismaila nekk sàmm ci lan la nga ma sàmm? Commencé di jege doomam Ismaila, jël loxoom tekk ci boppam, nekk nag dëgg-dëgg lii nekkul rekk xale kase comme xale yii nii, waaye nag dafa nekkoon benn pacte boo xamante ne nii pacte bu yàgg la, bu sori, boo xamante ne nii sëriñ bi moom moo ko defoon. Sëriñ bi nag nekkul woon ki nga xamante ne nii moo joxe woon pacte bi, waaye li mu waroon a weccoo dëgg-dëgg nekkul woon dundu doomu aadama ci diggante jëf ak jëfin. Mati nag moom jëluñu ko woon rek pour mu fay bor boobu noonu, waaye nag dafa jëloon palaas, nekkoon kiy sàmm mbir yooyu noonu ci wàllu pacte bi. Ba tax na fi mu toll nii wërngal googu noonu ñoom ñooy daal di laaj kii di Ismaila pour mu daal di gérer loolu noonu, gannaaw ba sëriñ bi daal di demee, Mati daal di dem. Ndax Ismaila fi mu toll nii daal dinay nekk nit, Dañ ko war daal di jox lenge yooyu mu daal di koy doxal. Ba tax na ci ginnaawam kër gi commencé di yëngatu nag, miir yi di commencé di mel ni luy yëngatu yëngatu bu metti. Am benn kàddu bu daal di jóg ne ko: "Bañal, bañal nga génn foofu noonu, am na lu lay xaar ci bunt bi ci ginnaaw." Su bañee, li mu gisoon ci lëndëm googu noonu dina daal di génnaat, waaye nag bu nangoo dafay daal di seey ànd ak ñi nga xamante ne nii ñooy ñi nekk ci àdduna bi ñi di dund. Commencé di xool yaayam xool bu mujj, nekk nag: "Est-ce que dangaa ragal?" Yaayam commencé di reetaan, di muuñ, nekk nag: "Lu dul bés bi nga xamante ne nii daal dinaa lay ñàkk rek." Tax na Ismaila daal dinay avancé ndànk ci lëndëm googu noonu. Bunt bi daal di tëju, kër gi daal di daanu, lëndëm crise. Ba tax na ci ëllëg sa nag gisuñu li nga xamante ne nii mooy kër, gisuñu fa dara lu dul benn terrain boo xamante ne nii dafa daal di nekk kase te dara nekku fa, kër gi mel ni lu seey. Ba tax na depuis bés boobu noonu am na yenn guddi yoo xamante ne nii dañuy daal di wax naan dañuy dégg ñetti fëgg ci ngelaw li. Ba tax na am na yenn saay dañuy gis ñaari affaire yoo xamante ni dañuy daal di nekk ci boor garabu màngo gi, benn jigéen ak benn xale bu góor, ñu daal di xool jëmale seen kanam ci benn bërëb kese, mel ni kuy xaar dara wala kuy xool dara. Ndax am na yenn pacte yoo xamante ni lu mu yàgg-yàgg du mës a daal di dem, du mës a daal di seey, ndax dafay daal di nelaw rek ba keneen ki nga xamante ne ni moo war a ñëw pour daal di dige lu mel noonu. Ba tax na kon loolu moo nekkoon histoire ki nga xamante ne nii mooy Mati. Histoire bi nag doy na waar lool sax. Ba tax na histoire bu fekkente ne neex na la, maa ngi lay wax nga aimé vidéo bi, mais aussi nga abonné ci chaîne bi di Wolof Histoire pour yokk ñu doole. Bul fàtte activer cloche notification bi, comme ça buñ dugalatee yeneen vidéo histoire rek nga mën di ko teel a gis. Merci beaucoup, jërë ngeen jëf, à la prochaine ci beneen vidéo histoire. Jaa ngeen jëf.